19h30 ci Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu nam ko jukki dina bokk ci lakk-lakk wi nga xam ne nag moom moo am ca salle de vente. Xam ngeen ne bi 3 waxtu jotee ca bëccëg la lu ni mel daal di door. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di sapeur pompier ñoo nga ca barab ba. Jamono yi lee des na ay fett fett, waaye ñoom ñi tam ñu ngi woyee li nga xam ne moom moo di liggéey ba. Jàppale ne la fa nekk ci ay yàqu-yàqu kenn mu ne su ko natt ci le jamono. Daañu wax itam ci leneen mu soxal doxub ñaxtu yi nga xam ne sage femme yu Sénégal ñu ngi ko doon amal ni ki tey ji ci suba. Ñoom ñooñee la ñuy ñaawlu bokk na ci bundu xataal wi nga xam ne itam dañ koy faral di dund ci seen i barabu liggéeykaay. Ci la jamono bëgg nañu aw ndimbal bàyyeekoo ci président de la République jëm ca ñoom. Lu ko mooy itam daañu amal aw journée sans sage-femme. Lu ni mel ay kàddu ñu biral. Ñeneen ñu wàcc ci mbedd mi bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di liggéeykat yu groupe Excaf Télécom. Ñoom ñooñe nag néewal doole wi nga xam ne Canal Plus bëgg na leen koo amal, lañ ne rek du ca dal benn yoon, ndax itam TNT wi nga xam ne moom lañu leen bëgg xañ. Si noonu itam ñuy sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci groupe de presse nga daal di ñëw ci boobule xeex ngir rek ñu mën ci mucc. Moom Abdoulaye Daouda Diallo, jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu finance ak itam budget, moom ak naataangoom réew bu Gambie daal nañuy xaatim maanaam aw convention fiscale. Lu ko mooy ñaari dëkk yooyee nag dooñu mën a mayu li ñu dippee li nga xam ne nag moom moo di double paiement mu ñeel li nga xam ne moom moo di wàllu impôt. Lu ni mel la ñu bëgg mu daal di dakk. Xaatim woowee amal nañu ko niki tey. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, léegi léegi ma dikk ñu faram fàcce. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Bokk na ci lu ma leen junju mu di lakk-lakk yi nga xam ne nag moom moo am ca salle de vente. Xam ngeen ne lu ni mel ma nga door ginnaaw bi 3 waxtu ci bëccëg weesoo. Lakk-lakk boobee nag la mu jur ca jëye bari na, ndax itam la fay yàqu-yàqu kenn mu ne su ko wàññi ci yële jamono. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di sapeur pompier yi ñu nga ca barab ba ngir daal di koy fay, waaye jàppale ne ba jamono yi may wax ak yéen des na li nga xam ne nag moom moo di fett fett yi. Ana lan moo waral lakk googee nag? Jamono yi lott nañ ngir rek daal di ci addu, daañu leen ko baaxee ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Mbokk yi, leneen lu ma leen doon junj bokk na ci ñi nga xam ne nam ñoom ñoo di sage femme yu Sénégal xëy nañu wàcc ci mbedd ya. Ñoom ñooñee la ñu mënta nangu mu di bundu xataal wala bokk xataal wi nga xam ne dañ koy faral di dund ci seen i barabu liggéeyukaay. Ci la jamono bëgg nañ aw ndimbal woo xamante ni daañu càmm li nga xam ne moom moo di seen ak kaaraange. Lu mooy loolee tam daañu amal aw journée sans sage-femme fi si réew bu Sénégal. Fatou Bintou Konté, Jaafara Ba ñoo teewoon doxu ñaxtu yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, ñu seetaan.
Dañu sonn ci jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dund, maanaam ay agression yoo xam ne seen i bërëbu liggéeyukaay lañ leen koy tegee. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di sage-femme yi nag, tey dañoo génnoon ci mbeddum Ndakaaru yi.
Ci biir liggéeykaay yi, sage-femme yu bëri ñu ngi leen di agressé. Ñu ngi ko commencé woon daaw jéeg ca Kolda, benn gendarme bu nga xam ne moo agressé woon ku ñuy wax Aïda, dara mujjewu si. Après ñu jóge sa Sédhiou, Roqee mi ngi fii ci biir nit ñi, moom tamit kankurang bi muy dem di dem séminaire, ñu convoqué ko, kankurang yi dab ka, dóor ko ay jaasi ba nga xamee ni mujj na hôpital. Loolu tamit kenn mujjewul lenn lu dul ay masla. Daaw Fadial ci biir Joal, benn sage-femme la ñu fëgg 4 heures du matin ni ko malade lañuy indi, mu ubbi, ndekete ku ñëwoon pour jéem kaa sàkku la. Bi mu bañee, mu xeex ak moom, mu jamate ko ba nu yóbbu ko réanimation.
Ñu jigéen nag fépp fii ci Sénégal defoon ab benn marche de protestation jëmale ko ci place de la Nation ba fee nga xam ne moom moo di RTS, ngir rek ñaawlu ñi nga xam ne moom la ñuy dund.
Sage-femme yan leen fa yebal ay jigéen ñi kese lañu, ay jigéen yu amul doole lañu, ay jigéen yoo xam ne dinañ toog at duñu am salaire, ñu nekk fa pour xeex ndey te ndey ak doom. Ñoom dañu am obligation aar leen.
Sage-femme yooyu nag janga mer bu futt nag di xamal autorité yi ni jamono ji ñu toll leen rek la ñu bëgg, moom moo di karange ci seen bërëbu liggéeyukaay yi li.
Kaaraange la ñu bëgg, dañoo bëgg sécurité boo xam ne fépp fu ñuy liggéeyee, ndax guddi la ñuy liggéey ñu ci bëre, ndax dañuy nekk ci àll boo xam ne benn sage-femme dong moo fay nekk si jigéenu fonctionnaire wala jigéen boo xam ne réew mee ko fa yebal. Donc kooku buñ ko sécuriser wul, ah lan lay mën a liggéeyee? Te nag du ñu toog fii nag ba nu rey nu.
Sinon nag loolu bu ci amul, ñoom dañoo jàpp ni dafa jot nag ñu organiser benn journée sans sage-femme.
Léegi nag, si rien n'est fait, fas nañu yéene def maternité sans sage-femme boo xamee ni kenn du xëy.
Te ku nekk xam na ni 2 waxtu rek bu nu toogee ay complications obstétricales am, bu sage-femme taxawulee, bakkan yu bëri mën naa tëdd ci ndey ak doom.
Ñoom sage-femme yi nekk fii ci Sénégal nag di xam ne nag dañoo sonn tay yi ci violence yi nga xam ne jamono ji ñu ngi leen koy tekk seen i bërëbu liggéeykaay yi, te dafa jot nag ñu jug ci seen bopp.
Mbokk yi, ñu ñëwaat ci lakk-lakk yi nga xam ne moom moo doon am ca salle de vente. Wax naa leen ne la fay yàqu-yàqu bari na, lañ ca mën a wàññi itam mu ñeel ay koppar yoo xamante ni ndax saay na ci la jamono bari na, lim bi jéggi na dayo. Ñu teewlu ki nga xam ne moom moo di Aliou Ndoye, xam ngeen ne moom mooy maire bu Dakar Plateau, ci micro Modou Diop ak Aminata Mbare Sow.
Fii ay nit ñu bare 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 fii la ñu liggéey, du dëgg, ñu ci bëri ñu ngi yeewu sama quartier yi. Kon fii xam naa bu baax nu mu demee, waaye nag lakk na ba presque jeex na, gisuma lu fi taxaw. Ñu bàyyi ba ñu am situation bi ñu xam lan la. Mais de façon générale dama koy wax parce que moo tax fii ma nekk à l'aise taxaw fii. Yàgg naa ñëw fii ne leen lii il faut ñu defar ko. Du dëgg, ñu ngi génn ci campagne, ci biir campagne laa leen taxaw fii ne leen lii il faut ñu defar ko. Parce que lii am na ñoo xam ne xëy na ay 10 ans ñu ngi liggéey, tey lépp dem na poussière.
Lu ni mel daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaay yu xibaar. Ñu woyal xibaar yi, wax itam ci leneen lu ma leen doon junj, bokk na ci liggéeykat yu groupe Excaf Télécom. Ñoom ñooñe nag néewal doole wi nga xam ne moom lañ leen bëgg néewal doole jëm ca Canal Plus lañ ne duñu ko nangu benn yoon, ndax itam li nga xam ne moom moo di TNT bi la ñu bëgg mu daal di nax saay. Tàllal nañ loxo jëmale ci ñi nga xam ne itam ñoom ñooy yëngu ci wàllu presse, ñu daal di leen dimbali ci xeex wi nga xam ne ñu ngi koy wëyal ci le jamono. Niki tey ji génnoon nañ ci mbedd ya. Pape Fara ñi ngi Thierno Laurent Mendy ci reportage.
Ñoom ñëpp ñu taxaw ci seen buntu bërëbu liggéeykaay. La ñu bëgg rek mooy ñu sauver seeni liggéey. Ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ci groupe Excaf Télécom, mer ba futt la ñu def ci Canal Plus mi nga xam ne dañ koo jiiñ ne groupe français boobu dafa bëgg a liquider seen bërëbu liggéeykaay bi.
Tey jii li ñu dajale mooy dañu am naqar bu rëy, am jàqare tamit si suñu dëkk bi tey jii. Dafa bëgg nangu suñu yëf, parce que su kenn ñëwee di war a défendre ñun suñu cause, mu ñëw publiquement ne moom proposition bi mooy Canal na Sénégal yëpp dañ ko war a bëgg, ñëpp dañ ko soxla. Léegi moom Canal bëggatul yore ay parabole ak ay décodeur ay affaire yooyu. Léegi ñun dañuy tax tabax suñu affaire ba mu ne cocc, ñëpp taxaw, moom mu ñëw dugal seenam daal di fayeeku. Loolu pour lan?
Liggéeykat yu Excaf yi ñu ngi joxoñ baraamu tuuma ñi nga xam ne ñoo nekk ay autorité fii, nee nañ ñoo nekk ci ginnaaw. Jàpp nañ ne sax Canal amul ay këyitu leer fii ci réew mi.
Duñu xeex, duñu xeex, duñu xeex. Ñu mobiliser nag suñuy moyen, wuti xaalis, financer affaire bi, tabax ko ba tey jii affaire yi taxaw. Ñu ñëw ñu ne ñu noonoo Canal daf si war a dugg, wutal ko ay moyens de pression. Comment se fait-il que Canal, structure boo xamante ni amul droit exercer ci Sénégal? Loolu ñun dañ koy wax ca kaw. Loi bi li mu wax mooy dafa war a am décret, te Canal musul am décret boo xamante ni président moo ko signé. Boobu ba léegi mi ngi wut xaalis ci Sénégalais.
Mu war a nekk nag combat ñëpp, lu ko mooy rek ñu bëri dina ñàkk seen liggéey.
Canal dafa ñëw bëgg def forcing par peut-être je ne sais pas quel biais, mais les travailleurs Excaf déjoué nañ piège bi, taxaw pour dire non, benn ñëw taxaw pour jàppale leen ci. Xeexu ñëpp la, na ko ñëpp jàpp, approprié ko, te xam ne lii bu continuer am na feneen fu ñu jëmee foo xam ni peut-être audiovisuel public bi dinañ fi gis yeneen chaîne yoo xam ni wala yeneen groupe yoo xam ni dootul nekk question de souveraineté.
Plus de 500 personnes, parce que du Excaf nekkul ci Dakar rek, ci région yëpp la nekk.
Gannaaw toogaay ñaxtu bi nga xam ne am nañ ko seen bërëbu liggéeykaay, ñii nag la ñu bëgg moo nekk sauver lii di TNT bi ak yenn téeméeri téeméeri xëy yoo xam ne am na fii fépp ci biir réew mi.
Mbokk yi, yéen a ngi fàttaliku weeru mars atum 2021, li xewoon ci réew mi bari na, jéggi dayoo, ay bakkan rot ci yenn ci ay barab itam ñu daal di koy caxat caxatee, bokk na ci Auchan ak itam Total. Waaye jàpp leen ne ba jile jamono amul benn ndàmpaay bu bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal jëm ca ñoom. Tax na ki nga xam ne moom moo yor kàdduk Auchan, moom Pape Samba Diouf, ak itam ki nga xam ne moom moo di Ibrahima Fall, di secrétaire général bu Association des gérants de station service du Sénégal, bëgg rek ñu daal di leen di jàppale ñu wëyal li nga xam ne moom moo di seen ab liggéey. Ñu seetaan reportage. Auchan, Total wala bokk Decathlon, Bëri na ay entreprise yoo xamante ni singali woon nañu leen ci événement mars yi nga xam ne moom la ñu weesu. Benn at ginnaaw bi, ñenn ci ay responsable di ko fàttaliku.
Def nañu bilan bi parce que ñoo ngi perte ci xayma plus de 15 milliards ci francs CFA, perte yoo xamante ne suñuy 19 magasins yi ñu saccagé woon moom moo ko waral, parce que dañoo jël lépp li nekkoon ci biir ba jël fenêtre sax ak li ay frigo yu fa nekkoon, bàyyi ñu fa dara. Donc nga war a ñëw recommencer à zéro. Perte yooyu moo ngi toll ci plus de 15 milliards de francs CFA.
Toll woon na ci milliard ak 100 millions. Te loolu station yi kese la, parce que mooy li may wax fonds de commerce bi. Fonds de commerce bi, ay sénégalais ñoo ko moom. Te fonds de commerce boobu sénégalais yi moom toll woon na ci 1 milliard 102 millions yu nga xamante ne pertoon nañ ko. Li ci des muy 3 milliards 7 yi, distributeurs yi ñoo ko moom, maanaam seen matériel yi ñu yàq ak yooyu. Te toll woon na ci 3 milliards 300 daanaka pour Total, ak li des Vivo la ak Ola.
Bari na ci ay milliards yoo xamante ni daal nay nax saay, waaye ba tey amul lenn loo xamante ni gouvernement bu Sénégal daal nay gëstu yooyu les entreprises.
Waaw, jox nañu kayit yi suñu ministère de tutelle ak ñi nga xam ne mooy autorité étatique yi. Donc transmettre neen leen toutes les données ba pare solliciter ci ñoom benn accompagnement boo xamante ni dinañu mën a jàppale. Donc ba tey ñoo ngi leen di déglu, ñoo ngi xaar, wante comprendre nañu que ni seeni calendrier ak ñun suñu calendrier bokkul.
Te ba tey jii may wax yow, ñu ngi koy dund dund bu métti ne station yi, comme ni ma ko waxee, boo ci jëlee 100, 80 yi daanaka ñu ngi sous perfusion. Compagnie pétrolière yi ñoo leen di perfuser pour que ñu mën a liggéey. Donc ba instant bii may wax ak yow, amul benn remboursement wala benn aide bu nga xamante ne état bu Sénégal def na ko envers ces stations là.
Weeru mars wi nga xam ne nag moom la ñu weesu ci at wëre, mu doon aw colère wala bokk sentiment anti France lu mu ci mënti doon. Bu ñu sukkandikoo ci responsable yi lee di xam ne rek ne ay doomu réew bu Sénégal ñoom ñoo ciy liggéey. Ci faj seen ay soxla lu mooy loolee itam, bépp matuwaay war ba jëye ju nu mel du dellusiwaat daal nañ koy jël ba mu mat sëkk. Mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr bokk na ci li ko sababoon jamono yi nag jàppale ne ba yile jamono boobule dossier ci wàllu yoon mu mel ni nag pënd mi wuréegul ba tey. Tax na ki nga xam ne moom moo di Babacar Ba bu forum bu justiciable di xam rek ne doyen des juges war na def liggéey bi nga xam ne moom moo war ci wàll wi, rawatina yenn ci ay dossiers yoo xamante ni jamono yi ñu ngi ci table bi te lim bi bari. Ñu teewlu ay kàddu Babacar Ba ci micro Chérif Dia.
Dañu remarqué jamono jii que dafa am ay dossiers judiciaires yu bëri yoo xam ni dafa nekk en instance au niveau du cabinet des doyens des juges d'instruction. Alors te dossiers yi ñoo ngi fay commencé yàgg, te loolu mu nekk loo xam c'est anormal dans un état de droit. C'est anormal également parce que état du Sénégal dafa xaatim ay convention internationale, te ci convention yi daf ci am boo xam ni dafa consacré li ñuy wax le principe du délai raisonnable. Maanaam nit ki da nga ko bu fekkente ni dafa am benn dossier judiciaire, dossier boobu dañ ko war a gaaw atte wala ñu gaaw ko vider dans un délai raisonnable. Donc mu nekk principe bu am solo ci dispositif une bonne administration de la justice, parce que bépp justiciable li ko soxal mooy bu dee dafa am dossier ci kanamu yoon, dossier boobu ñu gaaw vider ko. Mais dossier boo xam ne dafay jël at, 2 at, loolu dañ ni dafay violer principe yi nga xam ne tey état du Sénégal daf ko xaatim à travers des conventions. Moo tax ñuy ñaan le juge d'instruction nag gaaw vider dossier yooyu pour que ñu jàll ci leneen. Sénégalais yi li leen soxal mooy ñu xam fan la mbiri féete. Même justiciable bi également loolu moo ko gënal. Juge d'instruction bi dafay instruire à charge et à décharge. Bu paree liggéeyam, bu gisee que dafa war a jël une ordonnance de renvoi, mu jël ko, ñu vider mbir mi. Mais bu paree liggéeyam, bu gisee que ni fii dara amu fi, mu jël une ordonnance de non-lieu pour que nit ki mën a ñibbi këram féex. Mais lu ñu mënoon nangu mooy dossiers yi nekk ci tiroir yi di nelaw. Encore une fois de plus, la justice sénégalaise ñoo ngi koy interpeller le doyen des juges pour que nañu gaaw vider mbir yi, sénégalais yi xam mbir yi fan la féete pour que ñu jàll ci leneen.
Ousmane Camara, carnet secret d'un juge téméraire, film documentaire woo xamante ni daal nañuy fësal li nga xam ne moom moo di avant première bi ca palais bu justice bu Ndakaaru ci week-end wi de la ñu ko daal di amal. Moom moomee nag dikkaat bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di jaar-jaaram, waaye tam la taxoon mu gënoon a fës bokk na ci layoo wi nga xam ne moom moo ñeeloon Mamadou Dia ak itam ñoñoom ginnaaw événement yu décembre atum 1962. Corombaar Ndiaye, Pape Sangone Mbaye ñoo dikkaat ci loolee.
Ki ñu ko jagleel ku fekke la, di ab témoin ci histoire politico-judiciaire bu Sénégal indépendant. Moom mile moo di magistrat Ousmane Camara. Atum 1963 doon at bu ràññeeku lool Ci juriste bi, ndax nag moom moo nekkoon procureur bu Haute Cour de justice bi nga xamante ne moom la ñu dénkoon mbiru Mamadou Dia, nekkoon ca boobule jamono président du conseil, ak ay nitam yoo xamante ni ñoom ñi le tegoon nañ leen yoxoo.
Un homme, juge de profession.
Ousmane Camara atekat bu mag la, jël léppam jox ko réewam di Sénégal ak i bànqaasam. Wante bu weesoo atekat bi, li ko ñoroon bokk na ci bépp Sénégalais bu am jafe-jafe ak wàllu yoon, soo demee ci tribunal di ëttu attekaay yi, ñu teg ko ci li yoon wax.
Justice de protéger le faible contre le fort.
Film bile ñu dippee ko Ousmane Camara, carnet secret d'un juge téméraire. Lu ni mel rek ñu ciy waxtaanee taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom la amoon ci wàllu yoon, waaye nag moom réquisitoire bu am solo bu mu defoon ci procès Mamadou Dia ak ñi mu àndaloon.
Le président Ousmane Camara me l'a confié au cours de nos nombreuses rencontres.
Ousmane Camara moo ma ko nettali ci ndaje yin yàgg am maag moom. Dafa jàpp ni président Léopold Sédar Senghor ku fonkoon magistrature la ak armée, ndax jamono jooju Afrique commencé na am jafe-jafe ci fragilisation yooyu institution. Sénégal bu ci muccee, gëdd gim jox armée ak magistrature bokk na ci.
Constitue une exception pour le maintien de l'ordre constitutionnel.
Ci ñi teewe bile xew-xew bokk na ci ay personnalité politique ci réew mi. Ci ñoom sax ñu daal di ci ràññee Aminata Mbengue Ndiaye.
Ousmane Camara bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kàngam yi fii ci Sénégal, ci li ñuy wax ñi nga xam ne ñoom ñoo posé li nga xam ne moom la ñuy wax édifice yi fondé suñu république. Moom ci ñooñee la bokk.
Mu nekkoon ministre, nekkoon médiateur de la République, Ousmane Camara am tey 92 at, mu ngi wéy rek doon exemple ci génération bu magistrat yu yees yi.
Corombaar Ndiaye, ñu àddu ci leneen mu ñeel njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen rëq-rëq yi nga xam ne nag am na ci, tax na ñu bëgg randal li nga xam ne moom moo di examen yi. Diwaan bu Sédhiou, ñi nga xam ne ñoom ñoo cay yëngu, li ñu xamle mu di mënees naa nekk, waaye la nekk seen njàqare bokk na ci nawet wi nga xam ne du yàgg dara daana teru. Bakary Konté, Xaali Jàmme ci reportage.
Bu mu amee nag accord ak syndicat jàngalekat yi ba ñoom sax ñi suspendre seeni grève, ministère bu Éducation nationale moom xoolaat nag calendrier scolaire bi. Loolu nag nekk décision boo xamante ne Mamadou Mané di proviseur bu lycée Ibou Diallo di ko rafetlu.
Ni situation bu normal la bu ñu doon xaar la it, parce que ak temps bu grève bi def te diir bi yàggoon na, lu war la ci sunu ci ministère mu jël ay matuwaay pour defaraat, réaménager calendrier scolaire bi pour que xale yi, ndongo yi, impact bu grève bi di am si ñoom ñu mun ko néewal. Parce que calendrier bi day tax ku nekk c'est teel nga xam fa nga féete, nga mën a réaménager sa feuille de route, defaraat, tàggaat sa feuille de route.
Ci réajustement programme bi lee, loolu nag professeurs yi ñàkk di ko rafetlu trop, ku mel ni Idrissa Mbow nekk professeur philosophie ci lycée Ibou Diallo.
Loolu noonu lu am solo la, parce que li tax mu gën a am solo mooy que ni bu ñu wàññiwul programme bi, quantum horaire pour ñu remplir ko day xaw a metti, parce que bu ñu fàtte ni aussi que CUSEMS ak SAEMS, ils ont déroulé 10 plans d'action, te 10 plans d'action boo ko génnee ci année, c'est presque 10 semaines de cours perdus. 10 semaines de cours perdus nag, loolu il va falloir qu'on trouve des solutions, des astuces pour ñu mën a xool nu ñuy jeexalee année bi. Sinon risque bi mooy dañoo nar a verser carrément ci biir nawet bi, te am na lieu yoo xam ne biir nawet bi ça va être compliqué pour ñu def fa ay cours. Donc je pense que c'est une idée pertinente, lu am solo la.
Mame Diarra Diouf nekk élève, moom tamit di ko rafetlu.
Idée bu baax la quoi. Le fait que ñuy wàññi programme dinañu permettre ñu mën a gën a concentré wu, parce que buñ ko wàññi moom, loolu tam daf ñuy perturber. Repousser examen bi, circonstance la. Fii ñun ñu ngi Casamance, nekkuñu Dakar. Bu nekkoon ñu ngi Dakar, amul problème, ndax Dakar ñëpp xam nañ ne bu tawee balaa muy tawaat Yàlla xam. Mais fii Casamance, dès fin du mois de mai taw bi dafay commencer, te ku nekk xam nañ Casamance nu muy tawee.
Proviseur bu lycée Ibou Diallo bu Sédhiou di ñaan acteurs yi yëpp daal di impliqué wu bu baax pour nag ñi mën a gérer lu des ci année scolaire bi suñ ma gën a waree.
Mbokk yi, juñ naa leen ko bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Moom jëwriñ jile Abdoulaye Daouda Diallo, xam ngeen ne moom la ñu dénk wàllu finance ak itam budget fii ci réew mi, moom ak naataangoom ca diwaan bu Gambie, wax naa leen ne xaatim nañ mu soxal aw convention fiscale lañ ca namm. Bokk na ci ñaari dëkk yele képp koo xamante ni rek yaa ngi ci Dudd ngay bañ di fay li nga xam ne moom moo di impôt ñaari yoon. Lu ni mel la ñu bëgg daal di biral diggante réew bu Gambie ak itam bu Sénégal. Marcel Farba Maroun, Pape Sangone Mbaye.
Sénégalais buy liggéey Gambie wala Gambien buy liggéey Sénégal, nan la ñu mën a def ngir ñu bañ leen fayloo ñaari yoon l'impôt? Guléet nag ñaari réew bokk ci espace CEDEAO, mu di Gambie ak Sénégal, jël dogal ne dañuy liggéey ngir génne benn convention buy tax ba askani ñaari réew yooyu dootuñu fay ñaari yoon l'impôt.
Foog ñu toog ñu agree si dara loo xam ne nga xam ne yow soo nekkee Sénégalais nga am sa business in Gambia, soo fa fayee tax si xaalis boo xam ne foofu la jógee, foofu nga ko liggéey, soo ñëwee Sénégal fii waruloo fayaat tax. The same thing like Gambian boo xam ne mu ngi liggéey Sénégal fii te fii la xaalis bi fii la ko liggéeyee, su fekkee ne fay na proper tax fii, su ñëwee Gambie waruñ koo tax foofu. Waaye nag loolu ñu ngi ko sign ak dëkk yu bari yoo xam ne ñu ngi nekk beneen réew lañ nekk, te gis nañ ne Gambie ak Sénégal, gis nañ ne ñun benn lañ. Su fekkee ne ñoom ñu ngi sign double taxation agreement ak dëkk yoo xam ne jegewuñ la, so why not ñu def loo xam ne ñun ñu Sénégal ñu sign loolu.
Beneen problème buy gàllankoor secteur fiscal bi mu di fraude wala njublang, te double imposition boobu wala double taxation bi mën a nekk cause bi.
Pour ñu bañ ko def nag, baax na maanaam non seulement ñu dindi double taxation bi, mais aussi ñu mun waxtaan ak ñaari administration yi ci lu ñuy waxee échange d'information et de renseignement. Mais du ñu yem foofu rek, dañu xalaat ne aussi am na ñeneen ñi nga xam ne ay investisseurs étrangers lañu, ñoom it nekkuñu Gambien, nekkuñu Sénégalais, waaye ñu bëgg liggéey Sénégal wala ñu bëgg liggéey Gambie tout en domiciliant, disons, seen revenu ci benn ci réew yooyu. Loolu yëpp tamit mun na maanaam donc profiter ci convention boobu.
Ñuy fàttali ne ministère des Finances bu Sénégal ak bu Gambie tey dañ doon présider benn cérémonie ouverture ay négociations ngir tëral benn convention fiscale diggante ñaari réew yi. Fii ci Dakar la woon. Ñaareelu pàcc waxtaan yi nar a am ca Gambie gannaaw conclusion wu convention bu ñu nar a génne fii ak aljuma.
Fu soriwul Gambie, Marcel, diwaan bu Casamance, xam ngeen ne foofee nag garab yi ñuy lakk wala boog garab yi ñuy daaneel mu ngay gën a wëy, rawatina li nga xam ne moom moo di filière bu madd bi. Ba tax itam directeur régional bu développement communautaire ak itam l'équité mu ngay wëy di yëglu ginnaaw aw ndaje woo xamante ni ñu ngi ko doon amal. Bakary Sidi Ndiaye, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandian.
Madd wax Casamance, mënuñu wax madd te waxuñu forêt, parce que madd du foofu sax ci kër yi, madd ci forêt lay sax. Te dañu seetlu ne àll Casamance bi nga xam ne foofu la madd di bàyyee ko, àll bi dañ koy caxat caxate, dafa yàqu daanaka. Léegi il faut que ñu am ay état naam mu ngi def lépp pour ñu wàññi yàq bu ñu yàq àll bi, di ko taal, di ko dagg, di dagg garab yi, mais également il faut que population yi aussi jàppale ci état bi. Mais li ma bëgg a wax mooy su fekkee ne àll amatul, madd ak yeneen activité dootul am, maanaam production du am, te production su amul, maanaam bekkoor day am, ndóol day daal di lalu. Filière bi dafa am koom-koom te mun nañu wax ne c'est une particularité de la Casamance, label Casamance la. Madd su commencé am balaa nawet bi di lalu, day dem ba 2 weer wala 3 weer mu commencé manqué. Mais li acteurs yi ñu daja tey war a xalaat te jëm ko jëf mooy fexe ba madd giiru année bi yëpp, 12 mois sur 12, Sénégalais yi mun ko jëfandikoo. Et également ñu xalaat am ay unité de conservation et de transformation yoo xam ne vraiment madd dina nekk un produit boo xam ne Sénégal yëpp nañ si gis seen bopp, rawatina doomu Casamance.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllu basketball. Jàppale ne nag mu mel ni Dakar Université Club dafa daal di lajj li nga xam ne moom moo di matcham bu njëkk. Ñaareelu journée bu Sahara Conférence dina ko amal nag niki mardi wile ci ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di doomu Mozambique yi. Bu ñu sukkandikoo ci kile nga xam ne basketteur la woon, nekk itam président bu Guédiawaye Basketball Academy, di xam ne rek ne faaw ñoom ñooñee mën a dëggal seen bopp, waaye itam gën a wane li nga xam ne moom moo di xarañteef. Cheikh Sadbou Diarra.
Université Club war na mën wéy di gëm ne mën na génn ci Sahara Conférence bu Basketball Africa League bi. Pression ak ñàkk expérience bokk ci lu ko ñàkkloo ci jonganteem gu njëkk digganteem ak SLAC bu Guinée.
Ci première mi-temps bi gis nañ équipe bu am taxawaay, Boo xam ne ci compartiment jeu yëpp moo ngi doon wane lu dal xel. Donc bu ñu dellusee ci deuxième mi-temps bi la ñu pêché un peu en défense, lu ñu encaissé dafa bari. Voilà, on sent aussi que joueurs yi dañoo yàqamti woon, donc c'est un peu par manque d'expérience. Donc on sentait aussi que voilà, jëluñu woon plaisir quoi, jëluñu woon plaisir. Donc dafa mel ni dañoo stressé woon. Donc loolu foog ñu évacuer ko rapidement, parce que tamit seetlu nañ aussi joueurs guinéens yi, en tout cas pour la plupart, ñoo ëpp expérience lu ñuy jouer sax.
Ci seen ñaareelu jongante, ñii di représenté Sénégal, ñu leen di ñaan ñu jouer nu ñu mënee, bañ a topp lenn seen diggante ak doomu Mozambique yi di waa CFV Beira.
Du des ci tournoi, man lu ma gis démb dal na xel, mais il faut que ñoom ñu gën a dëgëral seen taxawaay te xam ni lii basket rek la. Foog ñu jël plaisir, défendre bu baax, protéger seen cerceau. Donc buñ ko defee rek, yaakaar naa ni daal lu ci des moom war nañ see mën a am yaakaar daal. Nañ gën a defaral seen taxawaay rek, parce que am nañ équipe boo xam ne war na mën a rivaliser ak yeneen yi.
DUC ak CFV Beira yëpp ñàkk ci seen jongante gu njëkk. Ñu war a laale talaata bu 9 waxtu ci guddi jotee ca Dakar Arena. DUC war a def lépp ngir am ndam balaa njàqare dal leen.
Jërëjëf Cheikh. Mbokk yi, fii la ñuy jaar daal di buural jotaay wi. Dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias léegi léegi yeneen jotaay yu xibaar ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee tam, ma jox leen daje ni ki ëllëg à partir de 6h30 ci seen émission Info du matin, mu ñeel revue des titres. Mbokk yi, ñu fanaan jàmm, jàngeen jëf.